Salaamaaleykum sama gars yi, mbokk internet di Buzz TV. Ndeysaan, président Diomaye yëkkati na lu am solo. Discours bi franchement discours juboo la, discours boole la. Nañ dem déglu li mu wax ci Ousmane Sonko, waxaale ko ci réew mi. Nañu àndandoo dem déglu ko te dellusiwaat ci fin vidéo bi.
Taxaw ci intérêt général, maanaam li ñëpp a bokk, ñu sàmm ko ngir taxawu ci jafe-jafe askan wi. Moo waral Premier ministre Ousmane Sonko, ma koy jaajëfal di rafetlu liggéeyam, dem fële ci pencum ndaw réew mi ngir wax naka la fas yéene doxalee ci at yi ñuy dem, sukkandiku ci agenda national de transformation Sénégal 2050, ngir yëkkatiwaat réew mi, waaye tamit ngir joxaat Sénégalais bu ne luy àqam ci biir luy doxal réew mi. Noonu lañ ko fas yéene wéyal ci waxtaan, ndax ñoo bokk réew mi, war ko pencoo, war ci diisoo. Di am solo Sénégalais bu nekk jàpp ne liy doxal réew mi ci loxoom la nekk, mu bañ ko xaar ci keneen. Loolu moo tax bu ñuy waxtaane waat yoon, ñëpp lañ ci woo. Bu ñuy waxtaane waat transport, ñëpp lañ ci woo. Bu ñuy waxtaane waat industrie, noonu. Te noonu lañ ko fas yéene wéyale, ndax ñoo bokk réew mi. Ci beneen anam, ci ndorteelu atum 2025, gouvernement bi dina ubbi plateforme ñu koy woowee plateforme Liggéeyal sa réew, buy may Sénégalais bu ne fu mu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mu mën a déposer candidature am ci poste yi nga xamante ne dañ ko ubbi ngir nit ñi jogante ci, ñu jël ci ku ñu gën a xarañ. Waaye tamit doon opportunité bu ñuy jox Sénégalais bu nekk ak fu mu mën di nekk, bu amee projet mu xamle ko, bu amee ay partenaires mu xamle ko. Mbokki Sénégal, jafe-jafe yi bari woon nañu ci atum 2024, waaye at la boo xamante ne askanu Sénégal wone na xarañteefam, wone tamit que gëm nañu ay valeurs démocratiques. Ci 24 fan ci weeru mars 2024, jël ngeen réew mi teg ko sama loxo. Ñu ñëwaat 17 novembre 2024 ba tey, ngeen gën ñoo dëgëral, jox ñu majorité parlementaire bu kenn naatable. Xam nañ bu baax li ngeen bëgg. Ci suñu loxo la des ñu doxal li nga xamante ne moom ngeen di xaar ci ñun. Waaye dama bëgg a taxaw rek ngir jaajëfal, sargal bu baax askanu Sénégal, ndax ñi jafe-jafe yi am, wane nañu ne que am nañu maturité démocratique, ba loolu la ñu nawee ci bitim réew. Man de dégg naa bu baax message bi nga xamante ne joxe ngeen ñu ko ci urne yi, te xam naa li ngeen bëgg mooy ñu ubbi buntum soppi ak buntum naataangi ak buntum rupture, waaye doxal ko ci jub, ci jubal ak jubanti. Loolu moo tax ba ma dal di jël décret bi nga xamante ne moo organisé woon le COS Petrogaz, di saytu lépp loo xamante ne ci wàllum pétrole ak gaz bi feeñ Sénégal yi, gën ko yaatal, jox place yu gën a bari opposition, gën ko ubbil société civile, waaye tamit ubbil ko syndicat yi ak ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu yooyu. Li ma ci namm mooy lii nga xamante ne mooy meññeemteefu réew mi, mooy ressources naturelles yi, ñu mën ko jëfandiku ngir njëriñu ñëpp, ci ñi fi nekk tey, waaye tamit ñiy ñëw ëllëg. Waaye nag nañu xam ne te nangu ne changement ak rupture mënul am ci fenn foo xamante ne guerre daf fa law sax fa dakk. Bu ñu bëggee changement, ku ne ci ñun war na pare ci moom ci boppam changer ci nu muy gisee loo xamante ne dañ ko ndenkaane la te ñëpp bokk ko, waaye tamit ci nu muy liggéeyee ci digganteem ak li nga xamante ne moom la ko réew mi dénk. Loolu moo waral ba ñu taxaw ci modifier loi bi nga xamante ne mooy loi portant statut général de la fonction publique, di tënk naka la fonctionnaire yi war a taxawee ci seen liggéey, waaye namm ci tamit transparence ak bonne gouvernance. Ñu fas yéene nag tëgg ñeenti loi ngir aar lanceur d'alerte yi, waaye tamit gën a dooleel kuréel bi nga xamante ne mooy xeex ger, fexe tamit ba citoyen bi fu mu mënti nekk xam lu xew, ak ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci biir gouvernement bi wala ci fonction publique, ñu ne leen ñu Yaatal ba ñëpp di def seen déclaration de patrimoine, muy doon ci agent fonction publique yëpp, waaye tamit nar a tënk ñëpp ñi nga xamante ne dañoo am fonction élective, maanaam dañu leen élire wala ñu nommé leen ci fi ñuy gérer budget. Mbokki Sénégal, xam naa ne jafe-jafe yi bëri nañu lool ci at yi ñu weesu. Loolu moo waral bi ma toogee rek, daanaka ay semaine rek laa def fexe ba ñu wàññi dund gi. Gouvernement bi def na ci nag lu mu mën, donte jafe-jafe yi bëri woon nañu, ngir jàppale ñëpp ñi nga xam ay béykat yi, waaye jàppale tamit yeneen producteurs yi, waaye fexe ba sénégalais bu nekk foo nekk nga sentir ne wàññeeku am na. Ci weneen fànn, lépp loo xamante ne jàppoon nañu ne luy yàq xaalis la, mel na Conseil économique, social et environnemental wala Haut conseil des collectivités territoriales, ñu seeyal ko. Ay réformes yu ni mel dinañ ko wéyal ngir gën a jël xaalis boobu dugal ko ci foo xamante ne njëriñ nga fa. Comité bi nga xamante ne teg naa ko nag gannaaw bu ñu waxtaanee wàllum yoon, mu ngi liggéey ngir li nga xamante ne déggoo nañu ci ñu mandargal ko, mën ko tamit appliquer. Mbokki Sénégal, bu ngeen seetloo, bu ñu waxantee dëgg rek tamit, parti politique yi bari nañ Sénégal lool, te gis nañu parti politique yu bari li ñu war a wàccoo ak yoon wàccoo wuñu ko. Yàgg nañu leen ci seetaan nag, waaye tamit loolu fokk mu dagg ba ku bëgg samp parti politique nga samp parti politique, waaye nag nga wàccoog li la yoon teg, muy charte yi nga xamante ne mooy tënk képp koo xamante ne dafa am parti politique. Waaye duñ ci forcer dara, ndax loolu du suñu méthode. Dinañ waxtaan ak ñëpp ngir fexe ba langue politique gi gën a leer, ba parti politique bu ci nekk nga nekk ku représenté dara ak kuy liggéey pour éveil conscience démocratique citoyen yépp. Réforme yooyu yépp ñuy wax nag, lenn rek ko lal, mooy naka la ñuy fexee ba nguur gi, état gën a jege citoyen bi, maay sénégalais bu nekk mën a taxaw tamit ci liy mébétam, ngir mën a taxawal tamit samp Sénégal boo xam ne dafa taxaw ngir jëmal boppam, dëggal boppam ci fépp foo xamante ne ay réew a ngi fay daje. Diplomatie sénégalaise am na luñ ko baaxee di ko bàkkee, mooy liggéey ci fépp ci biir àdduna ngir jàmm mën a sax ci biir àdduna, waaye tamit jàppale ñi nga xamante ne dañoo néew doole, ñu di leen noot ci ay askan ci biir àdduna. Bu loolu weesoo nag, képp koo xamante ne xarit nga ci biir Sénégal, dinañ la jàppee xarit, gën a jëflante ak yow, waaye tamit ubbeeku ci ñëpp, te tamit sàmm seen intérêt Sénégal. Loolu moo waral ma diggal ministre des forces armées mu xool naka la sumbeeg waxtaan ñi nga xamante ne seeni militaires yaa ngi ci biir Sénégal te war fee jóge, ndax wax dëgg Yàlla nag yàgg nañu fi lool te amatuñu luñ fiy def. Mbokki Sénégal, dama leen di woo ngir ñu waxtaanaat, xoolaat ñun fu ñu jóge, ñun ñooy ñan, lan mooy suñu mbaax ak fan lañ bëgg a jëm. Gannaaw réforme politique yi ak réforme institutionnelle yi, dina baax ñu taxaw seetlu tamit li nga xamante ne dañ ko war a sàmm te mooy lu ñu boole. Askanu Sénégal yàgg naa daj metit ci balaa ñuy bokk dog buumu jaam, ci bu ñuy xeex pour am indépendance, ci xeex yi mujj rek pour samp démocratie. Waaye yàgg nañoo wone ne que askanu Sénégal ay jàmbaar dëgg lañu, ay askanu bañkat lañu. Loolu moo tax ba ren gii ñu fas yéene woon te def ko, indiwaat anniversaire u massacre Thiaroye 1944. Liñ ci namoon mooy sargal ñi nga xamante ne boomoon nañ leen ci Thiaroye, waaye tamit delloowaat dëgg bu ñu bëggoon nasaxal ci li xew foofu Thiaroye. Waaye fokk ñu nangu ne mënuñoo nekk di jéem a leeral loo xamante ne xew na fi 80 at ci gannaaw, ba pare fàttali li nga xamante ne barke de moo njaay la xew biir Sénégal diggante mars 2021 ak février 2024, ay bakkan yu bari rot fii ci Sénégal. Ni ñu amalee ñi nga xamante ne ñoo nekkoon Caaroy 44, ñu boom leen 80 at ci gannaaw, pour leeral lépp, noonu la ñu amee tamit pour leeralal ñi nga xamante ne Boom nañu seen mbokk, seeni doom ak seen xarit. Liñ ciy ut nag du benn fayeeku, ndax dañoo jàppalul kenn dara sax bay fayeeku. Waaye ñi nga xamante ne loru nañ ci dañoo soxla xam lan lan moo xew. Balaa ngay baal, da ngay xam kan moo la tooñ. Te soxla nañu ko, seen njaboot soxla nañu ko. Waaye tamit dafay baax képp kuy politicien kuy toogaat ci biir réew mi mu xam ne bakkanu doomu aadama du lu ñuy fowe. Mbokki Sénégal, li ma gëm mooy askanu Sénégal askan gu Yàlla teral la, ndax bëri nañ ay lakk yi fa nekk, bëri nañ ay waasu, bëri nañ ay xeet, bëri nañ ay kuréel, waaye loolu dañ ci mës a tëgg tënk ko doon ci def mu doon doole ci ñun, mësul nekk lu ñuy feewale. Loolu moo tax ba li ñuy donn noonu ci maam yi muy doole ci ñun, dañ ko war a sàmm bu baax a baax, sukkandiku ci nag pour liggéey loo xamante ne ku ne dinga ci gis sa bopp, ba lu ci meññ rek doon lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Waaye day am solo ñu bañ a fàtte mukk ñu doon ak fan lañ jóge, jël ci ndono yooyu ci mbaax, del ci ndono yooyu ci jom, ci fulla ak fayda, delloowaat ko ci lépp loo xamante ne moom la ñuy liggéey. Moo waral ñu woote liggéey ci réew mi ci njub, ci jubal ak ci jubanti. Ci sama responsabilité wu gardien des institutions ak li unité nationale, donte dinañ fexe ba ku nekk loo xalaat nga mën ko wax muy doon njëriñ ci réew mi, wuute sax mën na am, réeroo bañ a am nag mooy waral waxtaan am solo. Waaye bu wuute dem ba doon loo xamante ne dafay faagaagal jàmm ci biir réew mi.
Président, franchement kàddu yi am na solo, yaakaar judduwaat na, ndax barki Demba Ndiaye la ki nga xamante ne moo di premier ministre dem ca Assemblée nationale wax moom fan la bëgg a jëme réew mi. Yow nag moom, comme premier ministre wax na lépp, yow tey fi nga gën a focaliser wu moom moo di jàmm ak booloo, ndax tey réew yi nga xamante ne développé nañ yëpp, jàmm moom moo fa sax. Su fekkente ne jàmm amu fa, booloo mënu faa am. Rawatina nag ci Casamance gi nga xamante ne bëgg ngeen faa indiwaat jàmm, bëgg ngeen fexe ba ñi nga xamante ne ñoo fa génnoon ñu daal di ñëwaat, waaye tamit fexe ba alalu réew mi ngeen sàmm ko, daal di koy aar ba sénégalais bu nekk mën cee jot.
Président, franchement benn plateforme bépp doomu sénégalais boo xamante ne da nga fay demander li nga xamante ne CV pour ñu mën laa jël.
tamit kàddu yi am na solo, yaakaar judduwaat na, la ki nga xamante ne moo di premier ministre dem ca Assemblée nationale fan la bëgg a jëme réew mi. Yow nag Moom comme premier ministre wax na lépp, yow tey fi nga gën a focaliser wu moom moo di jàmm ak booloo, ndax tey réew yi nga xamante ne développé nañ jàmm moom moo fa sax.
Franchement ñu gis ay yéen a ngi ko véhiculer ci seen i message. coppite la yoo xamante ne daaw ñu woon dégg njiitu réew mi di ko wax, dañu ko daan dig rek, waaye daaw ñu ko woon gis wala boog ñenn ci tax ñenn ñu tax
Su fekkente ne jàmm amu fa, booloo mënu faa am. Rawatina nag ci Casamance gi nga xamante ne bëgg ngeen faa indiwaat jàmm, bëgg ngeen fexe ba ñi nga xamante ne ñoo fa génnoon ñu daal di ñëwaat, waaye tamit fexe ba alalu réew mi sàmm ko, daal di koy aar ba Sénégal bu nekk mën cee jot.
franchement bu ñu gisee premier ministre taxaw wax fii mu bëgg a jëme réew mi, ñu gis président de la République wax tamit fi nga xamante ne foofu la bëgg a jëme réew mi.
Fexe tamit ba benn plateforme boo xamante ne ànd booloo di wax wax ju rafet, xam ne Sénégal ñoo li nga xamante ne moom moo di CV franchement ñu gis ay coppite yoo xamante ne yéen a ngi ko véhiculé ci seen i message.
Moom tamit ci beneen sens mu di dal bépp doomu sénégalais boo xamante ne am nga compétence, da nga fay demander sa waaye des fois da ngay gis ñenn ñi télé bi ñuy waxee waxin boo xamante ne comme si que dañoo bëgg régime bi Naka ngay toogee ci télé, yow sa yéene gi yëpp mooy président Bassirou Diomaye Faye échec.
coppite la yoo xamante ne daaw ñu woon dégg njiitu réew mi di ko wax, dañu ko daan dig rek, waaye daaw ñu ko woon gis Wala boog ñenn ñu tax
Ba pare nga ne yow sénégalais nga, ba pare yow nga ne li ngay wax dañu bëgg Sénégalais yi dégg ko. Nga ne yow li nga bëgg mooy sa président réew échec, sa président réew Am bilan bu bon, bu ko defee Sénégalais yi gën a sonn ndax mu jugee fi.
wax. Bu ñu gisee premier ministre taxaw wax Fii mu bëgg a jëme réew ñu gis président de la République wax tamit fi nga xamante ne foofu la bëgg a jëme réew mi, moom tamit ñëw ci beneen sens mu di dal ànd booloo di wax wax ju rafet, xam ne Sénégal ñoo ko ñoo ko Waaye des fois da ngay gis ñenn ñi télé bi ñuy waxee waxin boo xamante ne nekk na loo xamante ne jikko yu ñu war a changer la.
Donc yow loolu sa intérêt la wala intérêt sénégalais Donc ndax kooku noonu man mënuma ko considérer sénégalais ndax man mënuma gëm ne nit sénégalais la ba pare bañ réew mi avancé, c'est parce que président wala comme si dañoo bëgg régime bi échec.
Sénégalais yi tamit xam nit yi nga xamante ne dañoo pare pour defar Sénégal, ñu ànd ak ñoom.
toogee ci télé yow sa yéene yëpp mooy président Bassirou Diomaye Faye échec.
Nit yi nga xamante ne bëgguñu Sénégal dem, c'est parce que bu Sénégal di jël yoonu avancement dafay mel ni ñoom seen bopp.
Ba pare nga ne yow sénégalais nga, ba pare yow nga ne li ngay wax dañoo bëgg Sénégalais yi dégg ko. Nga ne yow li nga bëgg mooy sa président réew échec, sa président réew am bilan bu bon, bu ko defee Sénégalais gën a sonn ndax mu jóge fi.
Du ñu yéene Sénégal avancé. Sénégalais yi identifié leen ba classé leen seen place ndax nekkuñu ay nit yu baax.
Donc yow loolu sa intérêt la wala intérêt sénégalais yi? Donc ndax kooku noonu man mënuma ko considérer sénégalais, ndax man mënuma gëm ne nit sénégalais la ba pare bañ réew mi avancé, c'est parce que président Diomaye neexuma wala premier ministre Ousmane Sonko neexuma. Loolu nekk na loo xamante ne jikko yu ñu war a changer la. Sénégalais yi tamit xam nit yi nga xamante ne dañoo pare pour defar Sénégal, ñu ànd ak ñoom. Nit yi nga xamante ne bëgguñu Sénégal dem, c'est parce que bu Sénégal di jël yoonu avancement dafay mel ne ñoom duñ ci gis seen bopp. Looloo tax du ñu yéene Sénégal avancé. Sénégalais yi identifier leen ba classé leen seen place ndax nekkuñu ay nit yu baax.